Ñu ngi Tiwaawan ba tey, gannaaw tiis bi nga xamante ni am na ci seen kaw, seen doom di Mame Abdou Kane ñàkk bakkanam ci hôpital Mame Abdou. Ñu dañoo ñu toogaat nag ci kilifa yi. Papa, dañ lay bàyyi nga nuyoo, daal di wax sa diggante ak Mame Abdou d'abord.
Asalaamaaleykum. Donc man maa ngi tudd Cheikh Abdou Khadre Djeylani Dieng, dëkk Ndut, di doomu Tivaouane. Serigne Abdoul Hamid Kane mi Guèye génn àddina, di rakk ci ñun, di xarit, di am di jàmm, di soppe. Donc tey en amont Tivaouane yëpp mel nañu ni ku ci nekk ci ñun sidit dafa daggee ci yow, donc ndax tolluwaayu Abdou Hamid.
Ñu gis ni tamit coow li daf cee bari lool itam, ni nga xamante ni noonu la suñu doom bi wala suñu frère boobu génnee àdduna. Est-ce que mën nga ñëw dikkal buñ la wax nga tracé waatal ñu film bi ci na mu duggee hôpital bi ak na mu ca ak ba tamit génnee hôpital bi?
Waaw, c'est comme d'habitude. Ah, xam nga Tivaouane, bu ñu nax suñu bopp, le cas Abdou Hamid Kane Gueye mooy le énième des cas yi xew ci hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh. C'est qu'il faut nit ñi, bon, bii moo bees, ah, ñu relaté ko mu metti parce que ci ki mu dal la ak ñi mu dal. Donc Mame Abdou bi muy dugg dafa dugg comme ñëpp, une personne accidentée ñëw, ñàkkul sago, xelam demul, mu nekk nit ku dal, ku gëm Yàlla, ku fa def ay jours. Ah, et qu'on ne pense pas que ni accident bi dafa am démb, maam barki démb, Maam Abdou dee démb. Donc il a fait 10 jours, 15 jours d'hospitalisation.
Bi mu defee accident ak bi muy génn àdduna am na 15 jours.
Am na 15 jours. Donc dafa am loo xam ni dafa am ay préalable. Xam nga, dans le domaine médical dafa wax lu ñuy wax la prévention et dañuy wax l'assistance. Xam nga doog a ñëw par exemple ci li nga xam ni mooy sëmamu li nga xam ni par exemple moo fa indi nit ki. Man Yàlla dimbali na ma, j'ai été président de l'association des conducteurs de moto taxi. Donc feebar moo tax ma bàyyi yu bëree bëri, bàyyi sama wàññi sama yenn activités yi, mais di xeexal Tivaouane. Maanaam amaluma ko waxtu, amatuma ko heure, amaluma ko tolluwaay wala ci relation, amaluma ko loolu. Maanaam man Tivaouane moo ma ñoŋ, moo ma soxal. Maanaam lu Tivaouane englobé, man loolu laa gis, gisuma leneen. Donc Tivaouane nag, c'est dommage que soo ko waxee dina metti, mooy Tivaouane mooy doom ji amul ndijaay, amul bàjjen. Moi je l'ai dit te wax naa ko, waxaat ko. Xam nga sëriñ Babacar Sy Mansour, sëriñ Abdou dafa génn àddina, Yàlla na Yàlla yokk leeram, mu ni na nit ñi yeewu te xam ne li mu mënoon kenn mënu ko. Man Babacar mënuma ko, ñi topp ci man samay rakk mënuñu ko. Il savait le pourquoi. Man j'ai été président d'une association, nekk relais communautaire, di dox diggante askanu Tivaouane ak hôpital Abdou Aziz Dabakh.
Mais hôpital bi ay lu ñu manqué, ay moyens la ñu manqué, xaalis la ñu manqué, ay médecins la ñu manqué, wala ay médecins yu qualifiés la ñu manqué, personnel?
Xam nga, l'hôpital Dabakh ne manque de rien. Lu hôpital di am, am na ko.
Am nañu matériel ak lépp.
Non, xam nga man je te parle en connaissance de cause, waxuma lu ma xamul. Maanaam ñun 2013 dafa am jigéen bu dëkk Thilmakha Mbakol ñëw fi, am ay doom, ay seex, ñàkk bakkanam moom ak ay seexam. Ñun ñu jóg, on a constitué un collectif bu ñuy wax collectif Tivaouane Debout. Y avait beaucoup de personnes, mais kenn rek kese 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 moo ñu doon dooleel, mu sëñ Abdou Aziz Al Amine. Donc Yàlla dimbale ñu ci biewu li Tivaouane doon jooy di ci ñàkk ay bakken. Ñoo amoon benn kilifa ci kilifa yi fi nekkoon. C'est pas pour faire de la politique, pour faire sa promotion. Hôpital Dabakh mi ngi nekk ci dooley conseil départemental bu Tivaouane. Donc maire Tivaouane amu ci sañ-sañ. Maire Tivaouane nag sañ na am lu mu yéene hôpital Dabakh mu yóbbul leen ko, mais amu ci sañ-sañ, du ci doxalin bi, du ci dogal yi, du ci dara. C'est le conseil d'administration bi nga xam ni la présidente du conseil départemental moo ko jiite, mu ñooy décider en conseil d'administration naka la ñuy doxalee, naka la ñuy doxalee, naka la ñuy doxalee. Mais on a fait un constat que ni am na lu xew jóge ci hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh jëm ci askanu Tivaouane, mooy un manque de respect notoire. Amul ku ko dundul, ah, amul ku ko dundul ci ñii kuy doomu Tivaouane.
Personnel bi ñoo manqué, ñooy manqué respect ñi nga xamante ni ñoom ñooy patients yi fii ñëw di faju.
Waaw, xam nga personnel bu xamadi amul, maanaam patient bu ñàkk fayda moo am. Il faut dire les choses telles qu'elles sont. Man su ma yóbboo sama malade, man Dieylani Dieng maay doon bëtam, maay doon tànkam, maay doon làmmiñam.
C'est la seule structure bi nga xam ne da ngay dugal nit mu feebar, ngeen ànd nga gunge ko mu dox ak tànkam ñëw ba urgence, ñu consulter ko, nga bàyyi ko mu fanaan ak ki muy fanaanal, nga xëy suba ñun la may ko loxo pour mu jóg. Dégg nga li ma la wax? Dama ne la mooy structure sanitaire. Man amul structure sanitaire bu ma ump ci Sénégal. Hôpital des enfants Diamniadio, dama fay hospitaliser ak ay xale yu Tivaouane parce que je suis dans le social. Damay hôpitaux yi dañ ma miin, maanaam que ça soit Dantec, Fann, Dalal Jàmm, Guédiawaye, amul hôpital bu nekk Sénégal bu ma dul teg sama tànk pour di assister doomu aadama. Mais Tivaouane mooy askan wi nga xam ne amuñu ndey, amuñu baay.
Mais ci 15 jours mu tëdd ko ci lal hôpital bi, médecin yi lan nañu wax? Lan nañu wax ni moom la moom moo leen
Xam nga su dee humilité, frère am léegi Abdou Guèye wax na la, nee na la ba bi ñu koy dugal bloc mi ngi ci civière bi, mi ngi waxtaan ak moom. Kon xam nga kooku amul benn moment bu mu wone ni amul humilité. Mais li nga xam ni moo nekk ci biir yaramam, seul le corps médical est habilité à dire à sa famille que ni par exemple lii moo nekk ci yaramam. C'est un accidenté. Li ci war, soins premiers yi mooy ñu bind ay bulletins d'analyse rajo, ñu dem xool saytu ko li nekk ci yaramam. Est-ce que ça a été fait? Nga ñëw pendant 15 jours, ku ne xam na ni un accidenté day am hémorragie. Mais ku ne xam na ni man le 30 avril passé dama départ Tivaouane di dem aéroport, ci yoon bi lañ ma woowee, y avait un accidenté, il était du groupe B moins. 18 heures dugal nañ ko bloc, 18 heures dugal nañ malade bi bloc, accidenté la, il avait 87 poches de sang, B négatif la, donc O négatif yi ñoo koy may ak B moins yi. Mais dama la entre 15 heures 30 18 heures bu ñuy wax ay dafa manqué deret, Tivaouane tolluñu foofu te maa Abdou Talibé.
Loolu la ñu wax démb boobu ba léegi, dafa manqué deret.
Non, attends, man je suis constamment à l'hôpital. Dama ne le 30 avril, accidenté bi ñu opéré dugal ko bloc 18 heures, 3 heures mi ngi ma fekk ci yoonu aéroport may dem. Entre 15 heures 18 heures, nous avons eu presque 87 poches de sang. Tivaouane ñàkkewuñu noonu fayda, ñàkkewuñu yërmande di may jàmbur ba pare di xañ seen mbokk. Ma Abdou Hamid tey boo ni woon démb le corps médical suñ ni woon Ma Abdou bi muy dugg bloc il avait besoin de 1000 poches, Tivaouane génn may ko 1000 poches parce que doom ji dem moo ni toll. Maanaam li tax man la Tivaouane amul ndijaay, amul bàjjen. Xam nga daaw jéeg dañ fi dund 12 xale ay liir yu unité néonat bi tàkk seen kaw. Nga dégg président de la République ni mu waxee, pour te dire que ni suñu autorités yi amuñu benn respect ci population yi, rawatina Tivaouane. Le président de la République bi nga xam ni moo fi nekkoon, Macky Sall, moo tax ñu xalaat ni ñi ngi coow nii rek, mais saafara julul jul jàngoro la. Jàngoro ji du am saafara. Parce que dund nañ ko ci Ablaye Wade, dund nañ ko ci Macky Sall, ñu ngi koy dund ci Diomaye.
Mais chaque jour hôpital bi dafa am problème bu ñuy soulever chaque jour. Ay décès yoo xamante ni mënoon naa ñàkk. Est-ce que sanction dina am boobu mi ngi am wala?
Moom laa la doon wax léegi. Dama la fukki nit, ay nit ñoo fi ñàkk seen 11 doom. Yàggul, ça fait moins de 2 ans. Ñu jële fi ministre de la santé. Loolu mooy incohérence. Ñu jële fi ministre de la santé, jële fi directeur de la santé, bàyyi fi directrice su hôpital bi. Mais man su ma la dénkee sama kër nga ma koy saytul, ma ñëw ñu ne ma sama doom génn na ba oto fiir ko, su ma ñëwee du ma dàq gardien ba. Ana ki ma bàyyi woon sama kër pour mu saytul ma sama kër? Damay jël gardien bi, doomu jàmbur yëgul li xew, ma jël ko yóbbu ko kaso. Directrice bi nga xamante ni li xew Tivaouane, 11 xale génn fi àddina. Linguère dafa am juróom-ñeenti xale ñoo ci génn àddina, ñu jëlee fa directeur bi yóbbu ko kaso. Louga ñun ñëpp dégg nañ ni ndaw suñuy wax Ndey Kumba Jóob doon am doom, jëkkëram nekk Europe, ñu négligence médicale, ñu jël gynécologue en chef ba.
Mais Tivaouane ban spécialité la am?
Non, parce que Parce que Tivaouane particularité bi mu am mooy directrice su hôpital bi fi nekk rakkutu Amadou Mame Diop la bu président assemblée nationale bu Sénégal, ñoo bokk ndey ak baay, loolu la.
loolu mënuñ koo appliquer. Mbiri politique dafay bëgg a dugg kon.
Non, mais jarul di wax lan moo tax problème bi du réglé wu. Dama ne la li xew Linguère, juróom-ñeenti xale ñoo ci ñàkk seen bakkan. Li xew Louga, jigéen ju doon am doom la toll ci mat, ñu ñàkke ko teggin, ñàkk ko taxaw, mu génn àddina. Tivaouane 11 xale, maanaam tey li dal Abdoul Hamid kii waru fi woon a fekk Marème Diop mii directrice hôpital bi. Déggoo li ma la wax? Dama la 11 xale ñoo fi ñàkk seen bakkan.
Mais bu baag léegi taxawaayu askan bi ci loolu ngir jëlee ko fi wala taxawaayu askan bi ngir wax seen
Xam nga, il faut savoir une chose.
Tivaouane, man ak sama morom a ci yem. Mbir tànk dalul suñu kaw ñoru la. Am na photo yu nekk sama téléphone, su ma la ko wonoon. Ñun bi ñuy xeexal hôpital bi, man hôpital bi aw ma ci heure bi ñuy njëkk a marche fii pour hôpital Dabakh. Dama la jigéen ju dëkk Cilmaxa, man moo ma tax a génn Cilmaxa Mbakol. Waxuma la ko dëkk Tivaouane. Cilmaxa ku fi am doom ñàkk ak ay seex ñàkk ak ñàkk fi bakkanam ak ay doomam keroog. Moo tax man la benn politicien bu fi nekk, nekkoon maire ci jamono jooju, nga xam ne yoonam nekkul ci gestion hôpital bi, moo fexe ba ñu dégager enveloppe de plus de 300 millions. Ci la Tivaouane am scanner, ci lañ am câble générateur bi nga xam ne moo jógee ci centrale oxygène, conteneur bi nekk ci ginnaaw def oxygène bi dem ci bâtiment yi. Câble bi 10 millions lay jar. Yaa ngi dégg? Moo tax ñu am scanner, moo tax ñu am escalator, mooy bâtiment yi ci ginnaaw. Parce que man wax day tungoom seede, man du ma wax lu ma xamul. Ci laa nekk, mooy sama guddi, mooy sama bëccëg. Ki toog nii sama mag la, xam na ni maanaam Tivaouane ñoŋ, nit ñi dund ci seen tey bakkan dong moo ma ñor.
Mais tey médecins yi, est-ce que waxuñ problème mu moyen la ñu am wala problème bu médecin bu qualifié mën a assister malade yi?
Xam nga dafa am dëkk yoo xam ne dañoo am statut spécial. Tivaouane ci la bokk, Touba ci la bokk, Medina Baye ci la bokk, Thiénaba ci la bokk. Dafa am dëkk yoo xam ne dañoo am statut spécial. Tivaouane du médecin dafay ñëw naan Tivaouane dafa amul xaalis. Ils font des millions de bénéfices par mois. Xam nga lan la? Dafa delluwul fi mu waroon demaat, mooy dellu ci askan wi. Xam nga tant que jëlewuñ fi ni Jeylaani maag moom ñoo bokk dëkk Tivaouane, def na luubal sàngam ci hôpital Dabakh, lu jëmoon ci askan wi yëpp war koo fajoo, tabax na ci kër, jënd na ci oto, def na ci nangam ak nangam. Su ma ko defee, su ëllëgee njabootu Jeylaani ñu may xoolee. Mais ana ñi nga xam ni ñoo waroon a faju, seen njaboot war ci faju, loolu war xaalis boobu waroon a jëriñ ñu jënd ci loo xam ni ñoom ci la ñuy faju. Yaa ngi dégg? Ñooñu loru ci ñàkk seen bakkan, ñu ni ñooñu noonu nañu xool suñu diggante ak ñoom pour mën cee génn.
Négligence wala négocier.
Xam nga li ñuy wax da dul neex. Gis nga yi xew nii Tivaouane du xew ci yenn dëkk yu mag yi, du xew Touba. Xam nga lu tax? Je le dis, man Cheikh Abdou Khadre Djeylani, man maa wax loolu. Xam nga lu tax? Ils ont la main mise ci administration wu ñi nga xam ne ñoom lañ leen di affecté. Tivaouane, lu waay def ci àll bi, jéye boo mën di def, lu xóor goo mën di def, bu ñu bu ñu bu boo xamul fu ñu jëm, ñu indil lañu.
Ci hôpital.
Waaw, am na ko fi nekk ci hôpital bi la nekk. Bi mu détourné fii ay millions, bañ ko bëggee taf-tafee rawale ko yóbbul ko dëkk bu mag, bañ demee dañoo fekk waa dëkk ba taxaw takk seen i brassard rouge, yor seen i yat. Oto bi ko yóbbu woon moo ko delloo, ñu jël ko yóbbu ko ministère de la santé. Yaa ngi dégg? Yi fi xew maanaam ñàkk ku ñu waxal.
Mais kon gannaaw ba lii lépp am na ci hôpital bi, askan wi naka la ñuy fas yéenee taxawee ngir jëlee ko fi?
Waaw, xam nga nag Tivaouane est une population très éduquée. Nit ñu yaru lañu parce que du ñu ay jaayil. Yàlla dimbale ñu, même doomi daara yi fi nekk. Tivaouane moo dindi facteur bi ñuy waxee ni doomi daara du jiite, amul, du jiite, du nekk ci instance de décision yi. Tivaouane moo fi dindi loolu. Donc ñun suñu wàllu yar moo ñuy gunge ba yu bari duñ ko mën a def. Mais sur le plan administratif, li nga xam ni moom la ñu war a def, foofu la ñu war a taxaw, mooy dem devant les juridictions wax ni amoon nañu lu naqari, saafarawul, amaat nañu lu naqari, saafarawul, am nañu lu naqari ni dañ ciy taxaw pour mu jeex. On ne veut plus de ça, de ça, de ça.
Est-ce que ay plainte mi ngi am boobu ba léegi, koo xamante ni moom mooy concerné bi mi ngi def ay plainte dem ci yoon ngir ñu jox ko dëgg?
Waaw, xam nga du xam nga nit ñi balaa ñuy mën a dem ci yoon dañuy xam yoon yi nga xam ni moom la ñuy jël. Xam nga ki bu nekkee par exemple ki lay wax li mu lay wax yow dalul sa xel, kooku yow daanaka professionnalisme dafay des. Xam nga su Maalaaji Maalik waxee ni su ma dellu si waatoon jamono di jàng métier, médecine laay defi, parce que c'est un corps bu nga xam ne li mu demandé ci yërmande, li mu demandé sur le plan social, li mu demandé ci tawhid, li mu demandé ci ay bienfaits, li mu demandé ci ay bonnes œuvres, nit ñi xamuñu dayoo bi mu toll. Donc tu vois, dans les hôpitaux au Sénégal fii léegi sax yenn dëkk yi mi ngi ciy dañ parce que nit ñi xëy nañ ci taxaw. Xam nga mënuñu Tivaouane luñ ni ña nga fay sànni xeer parce que loolu mouvement d'humeur la. Démb Abdoul Hamid ni xale yi yëngatoo, maanaam moom moo ni toll. Xam nga nit ñàkk na fi bakkanam, nit ñàkkaat fi bakkanam, nit ñàkkaat na fi bakkanam. Tivaouane ñoo dajale Seeni amertume, seeni naqar. Démb mu tombé malheureusement ci suñu doom, suñu rakk, suñu xarit, ku amaloon njëriñ Tivaouane, ku bëggoon nit ñi, ku amu joxe woon cër. C'est très très difficile, ah, day diis trop pour nga wax ci moom, parce que bon, amaana ay mbokki deretam, ay frère am, ay sœuram, yaayam ñàkk nañu. Mais je sais, parce que seq nañ yu bari yu nga xam dañ koy waxtaanee, parce que benn cër rek laa amoon. Dafa ne grand, mu ni ma dama gis ni tout le temps sooy daw, su ma la nee da nga naa ma diw moo feebar, wala dafa am ku fi nekk, wala ndangam, wala dafa am ku sonn. Donc il était dans cette logique. Mame Abdou dafa ñëwoon pour une mission, mission am tey la jeex. Mais li tax mu war a nekk exemple ci ñun ñëpp mooy tey gis nga ku ne, gis nga ku ne, te am na ñoo xam natt nañ ci seen bopp. Dama la nit a ngi fi ñu koy yaakaar, li Mame Abdou am lu koy jafe lay doon, parce que nit ñi kenn moomu leen. Mame Abdou, il a su montrer à ses parents et à tout Tivaouane que ni moom dundam du lu mu jëloon rek sànni ko ci ngelaw li. Nit ku amoon loon njariñ Tivaouane la, nit ku joxe ndawam la ci fi mu ko war a joxe. Mooy bi waxtu jàng jotee jàng na, bi waxtu jàng métier jotee jàngi na métier, bi mu waxee taw ci njariñ taxaw na ci njariñ. Àddina du da ngay am soxna ami doom rek responsable. Mame Abdou dafa njabootoon, dafa njabootoon. Donc Yàlla na ko Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel. Mais gis nga hôpital bi su nekkee par exemple, et je lance un appel au président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye et au premier ministre Ousmane Sonko. Ils ont du pain sur la planche et le problème de l'hôpital Dabakh, c'est un problème à régler dare dare, sinon les populations vont le régler de leur manière et ça ne va pas leur plaire. Donc ñuy waxaat rek ni ñi ngi wax def appel ci président de la République ak premier ministre am ak ministre de la santé bi nga xam ni moo ŋànk hôpital Dabakh. Maanaam yu mel nii xewoon na fi, xewaat fi, xewaat na fi ci Maam Abdoul Hamid Kane Guèye. Donc xew na ci moom. Ñi ngi leen di wax nag ñu jël seeni responsabilité, parce que Tivaouane yàgg nañ ko léser, yàgg na dund yu mel nii. Su ñu jëlul seeni responsabilité ñoom, il faudra qu'on soit très clair, su ñu jëlul seeni responsabilité, askanu Tivaouane dina jël ay responsabilités am. Et bëri na yu xew hôpital Dabakh. Il faut que le nouveau ministre de la santé ñëw ak ay services am inspecter l'hôpital Dabakh pour xam ni dundaluñu population Tivaouane, taxawuñ leen, mais dañuy dundee askanu Tivaouane. Je le dis des fois, nit ñi di ree, kuy ñëw buñ la fi affecté, tu viens avec un t-shirt, daanaka sa oto booy xool day gazé, day fumer, wala fa mu gaare boo ko taalee dañu laa pousse nga tàkk. Sooy dem, tu conduis par exemple un véhicule de plus de 15 millions. Di nga lijjanti ba am fi kër, lijjanti ba am fi tool, lijjanti ba am fi yeneen ak yeneen. Donc y a des choses yu nga xam ni on le dit, on souhaite le meilleur nag pour ñëpp, parce que kuy liggéey war nga cee gis sa bopp. Mais li nga xam ni askan wi daf ko war a dundee, ñoŋal seen dund, nañ ko delloo askan wi. Et je parle aux autorités yi nga xam ni ñoo fi nekk, que ça qu'il soit administrative, religieuse ou politique, nañu fexe coow lii nga xam ni moo dal ci suñu kaw, métit wi nga xam ni Maam Abdou Hamid suñu rakk nga xam ni c'était l'avenir de toute une famille, ñu sàggane ko ba dundam yem fii démb. Maanaam nañ ci jóg teel ko leeral. Je lance un appel à toutes les autorités de Tivaouane ni leen askanu Tivaouane, maanaam mënuñu koo wax ci kanam, mënuñu ko wax ci am pénc, mais nit ñaa ngi lëngoo di yeewoo seen biir di wax ni fañ leen waroon a taxaw, fa ngeen leen waroon a taxaw, taxawuñ leen. Il faut que l'on soit très clair. Nit ki du jox ko xaru tabaski, du jox ko nagu gàmmu, nit ki c'est taxawu ko dans son quotidien. Les gens ont des problèmes, la population de Tivaouane a un problème de soins médicaux, na ci ñëpp génn taxaw wax ci. Hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh reflété wul tur wiñ ko tuddee, ndax nag dund Mame Abdou Aziz Dabakh, dund Sëñ Abdou Aziz Amine, ñaar dong la comporté. Wax naa ko sànq ni yitte la ak njariñ. Et structure bu toll nii, maanaam nit ñi dañ ko waroon yaakaar, mais léegi c'est un problème. Da ngay am malade sa kër, boo ko nee jugal ñu dem hôpital, bu xalaatee ni hôpital Dabakh la jëm, il pense que ni musiba ciy tegu. Xam nga, dama ko wax léegi benn waaye dañu ànd ci otoom, ma ne ko charrette yi ñëw gàmmu, dafa am benn baat bu ñuy faral di wax ci itinéraire bi, dañuy wax sapeur, hôpital, xalxuus. Ma ne ko gàmmu la ko borom charrette yi di wax, mais ñun population Tivaouane, du 1er janvier au 31 décembre moom la ñuy dund. Mooy que ni saa yu ñu évacuer, moo xam ci clando la wala ci hôpital sapeur, yóbbu ñu hôpital Dabakh, fi ñuy mujj mooy xalxuus.
Et loolu, c'est dû à une négligence médicale. Man fa laay nekk chaque jour. Li may kaasal population yi, su ma demee damay fay ticket, amuma benn avantage bu ma fa am. Man, je parle pour l'intérêt général de la population de Tivaouane. Ki ñu ñàkk dafa sori ci ñun, ñi ko ñàkk dafa sori ci ñoom. Donc il faudra que ñu jël ay mesures yu dérènes, yu dérisoire léegi léegi nii par rapport à cette situation, régler ko benn yoon mu jeex, population yi bañ ko dundati. Waaw, ñu ngi leen di remercier waat bu baax, di remercier waat les chaînes de télévision et di gërëmaat la population de Tivaouane ci seen taxawaay, parce que famille bi, soo gisee ñoom Abdou ñu mën a lu bari ñu mën ko muñ, seen waajur muñ ko, mooy dañ leen a yar. Bi ñu leen yaree, ñu nàmpatal leen ci tawxiid, ñu am ko. Mais li ñu ñàkk sori na ci ñoom. Mais li ñu ko muñee mooy askanu Tivaouane bi ñëw won leen ni Abdoul Hamid yéen a ko jur, yéen a bokk ak moom, mais ñun la doon suñu doom, ñun waa Tivaouane. Donc ñun ñoo bokk ak moom. On a perdu un grand monsieur et na président xam ni Tivaouane ñàkk nañ nit ku leen amaloon njariñ. Kooku rek war naa tax ak ñi topp ci ginnaawam, ñi dese nga xam ni wóoratul et kenn wóolatul hôpital Dabakh, ngeen jug taxaw ci lii. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.